بسم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Washkur xilaami wahmad kalaami bila malaami walam tiraay. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di fas yéene ànd ak yéen ni ñu ko baaxoo defee ajuma ju nekk ci waxtu wi, seen émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji. Seen télévision Futurs Médias di leen koy indil ajuma bu nekk ngir waxtaanee diine ji, waaye waxtaane xew-xew yi nga xam ni mi ngi ciy am saa su nekk, te xew-xew yi dara waralu ko lu dul di fàttali ak di soññe. Ba tax na kon ñu ngi tàmbali nuyoo bi ak ziar bi ci sunu kilifa yi, rawaate na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu tarixa suufi, tàmbalee ko ci fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, mook mboolem njabootu Cheikhul Xadim, jëwriñam sëñ Sidil Muxtaar, sëñ Sidi moom sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci moom, ba ci Cheikh Mohamad Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni mooy seen ndaw waaye yor kàddu sëriñ bi itam. Sëriñ bi, balaa ñuy jàll, démb ñu amaat mbégte mu mag di ko ñaanalaat bu baax a baax, ndax démb soññaat nañu, waaye yéenewaat nañu tawféex, yéenewaat nañu ndimbalu sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo ni: inna allazina saaraho li xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati. Gaa yi nga xam ni ñooy gaaw jëm ci samay liggéey, ñeel na leen ay kër ca diggu àjjana. Sëñ Muntaxa nag loolu la ñu yéene, ba liggéey bu mu noppi rek yëkkatiwaat beneen. Te jullit xam ngeen ni du noppalu, te murit nag mooy jéem a doon jullit bi gën ci jullit yi. Waaw, sëñ Tuubaa loolu la woote, nekk royukaay ci jullit yi, royukaay ci diine ji, royukaay ci liggéey, royukaay ci lépp. Kon sëñ Muntaxa bu yëkkatiwaatee liggéey boo xam ne dafa jëm ci néegug sunu borom bi, nga xam ne moo doon bëgg-bëgg sëñ bi jëkk, waaw, sunu borom may ko ko. Yeneen mbindaafoon bëggoon ko def ni ko Cheikh Mouhamed Fadal Mbacke daan leerale, waaye mu ne ko, mu ne leen dama am njaboot te bëgg ñëpp jëriñu. Kon nag sëñ bi xam naa daan ci ñëw ci jataay bu gën a yaatu. Démb rek la yëkkati kàddu yi, incha allah daan ci def jataayu boppam ci boppam, ndax liggéey bi xam ngeen ajuma bii weesu rek maa ngi leen di wax grille yi nga xam ni dafa wër jumaa ji te ñu sase ko suñu mbokk taalib yi nga xam ni ñoo nekk Touba Italie. Ñu ngi ci soññ suñu bopp, di leen ci soññ ñoom ñëpp, waaye liggéey bi da dul yem foofu. Yeesalaat daal, sololaat jumaa ji daal mbubb ci bërëb yu baree bare. Kon incha allah daan ci ñëwaat di ko ñaanal sunu borom ni mu ko defalee woon tawféex ci mboolem liggéey yi nga xam doon na ko woote, mu defalaat ko tawféex gu raw gi, ñu ànd ak moom te am ci ngërëmu sëriñ bi, ndax mooy ngërëmu sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala. Nuyu ziar mboolem kilifa diine yi fu ñu fi mën a nekk, njabootu Seydi El Hadj Malick Sy ca Tiwaawan, sëñ Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Mamadou Mansour, ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax, mook ay rakkam, rawatina suñu soppe sëñ Maodo Sy Dabaax mu Alaaji Abdou, mook ay rakkam yëpp, Yàlla yokk leen te musal leen ak mboolem njaboot gi. Dem ba Louga ziare Thierno Bachir Tall mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Oumar, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Nuyoo beeg ziar bi ñu ngi koy teg ci loxo Baye Fallou Cheikh Oumar di Thierno Cheikh moom Thierno Bachir. Moom it mi ngi wàcc, yaakaar naa ne suba wala gannaaw suba lay tàmbalee tournée bi muy def fii ci Ndakaaru ngir waajale ko baaxe gim ñuy baaxe at mu nekk waajuram bu tedd woowu ñëw fii ci Mamel avenue Cheikh Oumar ngir ñu mën ko ziare, mën a taasu ci barkeem bu baax a baax.
Kon loolu incha Allah daan ci ñëwaat, ndax diggante 13 14 décembre lay doon, daan ci amal jataay ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk, ñu koy ànd ak yéen. Kon ñu ngi ñaanal njaboot gi yëpp, di leen ziare bu baax a baax, di nuyu di ziar njabootu maam bu Mouhamed Kounta yëpp, waa Ndiassane, tàmbalee ko ci maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. Démb rek ñi ngi nekk sëñ El Hadj Ibrahima Kunta, ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax, di teg nuyoo beeg ziar bi ci loxo mu dem jëm ci ahlu kunti yi yëpp, waaye di nuyu itam ahlu xaadiriya gi yëpp, njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ba ci sunu waa kër maam Cheikh Dethialaw Seck ca Nguraan, imaam Cheikh Mamadou Mokhtar, ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la njaboote. Ñu dem fi nga xam ni mooy këruk maam Seydina Limaamu, nuyu xalifa bi Seydil Muxtaar, ay rakkam, Cheikh Mamadou Amin mi yor kàddoom, nuyu ki nga xam ni itam moom mooy imaam Cheikh Mamadou Muxtaar, ñaan sunu borom yokkate musal ko bu baax a baax ak mboolem njabootu Seydina Limaamu, di leen ziyaare bu baax ci bés bu tedd bi di ajuma ji. Noonu la ñuy demee Kaolack, ziar waa kër maam Abdoulaye Niass, Cheikh Mamadou Mahi, nga xam ne mooy fan yi mi ngi yebal délégation ci Cheikh Mamadou Muntaxa, feddaliwaat diggante bi mu yàgg lool, waaye boole ci itam ay xewal yoo xam ni moom la jàppalee sëriñ bi ci xew-xew yi nga xam ne amoon na Touba te ndox mi waraloon ko. Kon ñu ngi ziar bu baax Cheikh Mahi Ibrahim ak ay rakkam, waaye jarbaatam imaam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, rakkam mi yor kàddu gi sëñ Maay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax. Di ziar itam njabootu maam Ahmadou Dem ca Sokone, ndokkeel leen bu baax ci àjjuma ji. Kazalika naka noonu dem Cenaba, maam Ahmadou Ndaak Seck ñi mu njaboote Chérif Assane mi xalifa bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu di ziar waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën, sëñ daam ñu ngi lay nuyu di teg nuyoo bi ak ziar bi sa loxo ak mbooleem njaboot gi. Ziar waa kër maam Ahmadou Cissé ca Pire, nuyoo bi nag ñu ngi koy teg ci loxo sama jigéen soxna Muuminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga, waaye nag soxna Muumi dafa sëtu foofu, ndax soxna Mariam Dieng Sall mi waajuram, soxna Faat Cissé mi taaw maam Amar Cissé Pire moo ko jur. Kon nuyoo beeg ziar bi ñu ngi koy jëmale ci moom. Ñoom it ñu ngi waajal gàmmu Pire, daan ci amaat jataay sëñ Maodo incha Allah, ni ñu ko daan ànde rek ak xalifa bi Papa Abdou, ñoom ñëpp incha Allah daan ko fa seen ànd ak yéen. Santaat leen bu baax, jégluwaat leen bu baax itam ci kàddu gi, ndax soj mi fan yi ni mu bare ak libët gi. Waaye am tawfeexu siyaare bu baax sëñ Fall Cheikh Mouhamed Fadel lay, jërëjëf waa Régie. Cheikh Mouhamed Fadel lay jóge ba Buqatul Mubaarak. Waaw, Buqatul Mubaarak nag buñ ko déggee rek xel yëpp dem ci sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim, muy bërëb bi nga xam ni fa la gën a yàgg ci ab nekkam fii ci kaw suuf. Njaareem googu def na fa 15 at. Lu nekk fekk fa, waaye la ci gën a ràññeeku mooy dikkuk sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad, def ak moom 15 fan. Nee na booba la xam ni kon dana fi def 15 at. Bërëb boobu la sëñ Fallou miy jógee, sëñ Fallou sëtu ci sëñ Saliou Lo, jàmbaar jooju, jàmbaar jooju nga xam ni kenn la woon ci njabootu
Salaamaaleykum.
Mamour Absa Lo. Ñu ngi jéggalu bu baax. Sëñ Fallou moomu nag jóge fa ngir ñu war a waxtaane jëmm ju tedd jooju nga xam ni bokkoon na ci ñi ànd ak sëriñ bi, waaye nekkoon jëmm ju ràññiku ci liggéey bi. Incha Allah ci biir waxtaan wi dana ci feeñ. Kon damay jox rek sëñ Fallou mu nuyoo, bu ko defee ñu dellusiwaat ci waxtaan wi incha Allah. Sëñ Fallou, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Alhamdulillahi lasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokk jullit yëpp, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di.
Di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ku wér.
Amiin.
Ba yéene ji am ci liggéey Sëñ Tuubaa mu def ko nu kawe njortam. Moom mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Noonu la ñuy nuyoo it suñu kilifa Sëriñ Saliou Lo mi nga xam ne moo toog ci jotaayu kër Sëñ Mor Absa. Di ko nuyu, di nuyu jëwriñam Sëñ Mouhamadou Lo campement, di nuyu mboolem njabootu Sëñ Mor Absa gépp. Di nuyu sëñ Jiili yow mii nga xam ne leen bokkal waxtaan wi. Di nuyu sëñ Moustapha Gaye mii nga xam ne moom laa àndal ci liggéey bi. Ñu ngi leen di andil nuyoo waa Njaareem gépp. Di leen andil nuyoo njabootu Sëñ Mor Absa gépp.
Alhamdulilah.
Di sant bu baax a baax ci teewaay bi ñu teew fii ci bis bi, fekk la fi it.
Jërëjëf sëñ Fallou, di sunu xel a ngi dem itam ci sunu wóolare boo xam ne moom it seen mbokk la jiitu ji, sëñ El Hadji Lo, ñu nekkandoo woon Italie, nekkoon jëmm ju ma jaxasoo loon, amoon Pastef lool. Yàlla na ko sunu borom dolli tawféex ci barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaale itam ñi ma bokkal daayiratul mubaaraka li ahlil xadim bi la musharaka ci njiituk sëñ Abdoulahi Xadim Sarr, sunu waajur wu jigéen woo xam ne soxna Ndey Faatu Ñang noppalu, di waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha Seck du Seck. Ñu ngi koy jaale, di ko jaale mboolem njabootam yëpp, waaye di ko jaale waa Ndar yëpp, di ko jaale mboolem suñu xarit ak àndandoo yi nga xam ne ñoo màggandoo foofu ca Looda. Kon njaal mi daal ñu ngi koy yaatal bu baax a baax. Xam naa jombul sax daan ci ñëw balaa émission bi di jeex, wanaat leen nataalam ngir ñi ñuy seetaan ñëpp mën ko ñaanal. Ñu ngi may wax itam Pape Lam mi nga xam ne photographe la ci kër gi, moom it waajuram bu góor bu noppalu. Xam naa ca kanam laasana yooyu yëpp dana ci ñëw, waaye léegi daal ñu profité balaa waxtu wi di gën a dem, sëñ Fallou, nga indil nu nataalu sëñ Mor Absa Lo.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Nataalu sëñ Mor Absa Lo su ma la ko doon indil ci gàttal rek, dama lay wax na taalibeem Sëriñ Touba la, Sëriñ Touba nangu ak taalibeem.
Est-ce que
Sëñ Mor Absa Lo mbokkum waa Sénégal gépp la. Képp ku baax ci réew mi, Sëñ Mor Absa Lo sa mbokk la. Ndax ndaam mooy mbokkum Sénégal. Te moom sët la ci ndaam.
Est-ce que
Ndax gaydeel mi nga xam ne ñu bari moom la ñuy adressé woo ci seen maam, kenn moo dox digg ma gaydeel, muy Amsatu Lo mi ko jur.
Est-ce que
Kon mbokkum waa réew mi yëpp la. Képp gëstu histoire, boo demee ndaam da nga xam ne ñooy mbokkum waa réew mi. Ndax ku baax ci réew mi rek am na loo bokk ñoom.
Dëgg la, Mbokk nga ak ñoom, dëgg la.
Sëñ Mor moomu nag bokk ci suñu borom defal tawféex, wutal koy askan bu baax baax, ndax suñu borom buy wàccee, bu bëggee jàppale ab jaam, daa am bunt bu mu ko jaarale. Mu boole ko ci wutal ko ay waajur yu tedd, askan wu tedd, askan woo xam ne jaamu Yàlla ak liggéey ak jàngale ak dunde seenu ñàq lu mu xam.
Dëgg la.
Seen màgg, seen nekk. Ku ñu ko xam Satu Lo mooy waajuram. Amsatu Lo moomee gaydeel moo ko jur, gaydeel aale. Boo demee fee ñu wax ndaam gu rëy, dëkk booba mooy cosaanam. Boo demee fa la gaydeel nekk, fa la maam aale nekk. Dëkk boobu yi ci njabootu Sëñ Mor Absa si la nekk fi mu toll nii.
Moom foofu ban région la nekk? Mi ngi booru Kokkeeg yooyu.
Mooy soddu Louga. Boo Waaw, boo jógee Sagata, jëm Kébémer. Bala ngaa àgg Kébémer, sa droite.
Fa la nekk.
Foofu mooy ndaam gu rëy, moom la wax ndaam gu rëy.
Foofu daal moom mooy cosaan li.
Waaw, fa nii fa la gaynde nekk. Même ma waa ndaam gi. Am na bi fay tase ba fédération ndaam.
Dëgg la.
Am na màggal goo xam ne toujours dañuy tase foofa.
Dëgg fa defal.
Siyaare barab ba, barabu gaydeel ba ak aale.
Est-ce que
Sëñ Mor Absa Lo nag, ñooñu ñooy ay waajuram. Yàlla dogal na nag 1862 si la feeñ jamono. Si kër waajuram Sëñ Amsatu Lo, waajuram wu jigéen di soxna Absatu Lo. Moo tax ñu naan ko Sëñ Mor Absa Lo. Suñ borom it boole ko ñaar ñoo xam ne ñoo bokk moom lépp, muy ku ñuy wax sëñ Moodu Absa ak sëñ Ndam Absa, ñooñu la bokkal ndey. Amsatu Lo di waajur Amsatu Lo moom nag moom laa da wax Masata. Masata Anta Misin. Masata Anta Misin mii nag ak Balla Anta Misin ñoo bokk ndey ak baay. Balla Anta Misin mooy waajur sëñ Moodu Lo Mbere mi nekk Dam Taïf. Masata Anta Misin, Balla Anta Misin mooy waajur sëñ Moodu Lo Mbere. Masata Anta Misin mooy waajuru sëñ Amsatu Lo mi jur sëñ Mor Absa. Balla Anta Misin mooy waajur sëñ Moodu Mbere mi nekk Taïf.
Est-ce que
Kon noonu lan bokkee. Yàlla dogal mu feeñ jamono si at moom la wax si 1862 Si kër waajuram, waajuram di jàngale alxuraan.
62.
Ndax ñoom loolu mën nañu si liggéey, mu fa la tàmbalee am njàngam ba yaatal ko, def ñu doom soxna yépp di def. Ba Yàlla dogal mu man ko lool, suñu borom defal ko si tawféex nag yaatoo yaatu, ndax ñoom si loolu lañ doon.
Waaw, macha Allah.
Yu amee 20 at ak Diir mi am 20 at nag, fekk mboolem xeet xam-xam yi.
Peeg na ko.
Peeg na ko ba tasante xaali ba bàyyi xaali seet ko ba xamal na ko li nga la yor moom kenn mënu see dool dara, da nga delluwaat rek. Mu delluwaat si waajuram.
Baye Xaali ma Jaxate.
Baye Xaali ma Jaxate delluwaat si waajuram nag. Di jàng, di jàngale ak di ko jàppale si daara ji.
Muy sëñ Amsatu.
Waaw, booba sëñ bi wooteegul.
Waaw, 1862 sax, at yooyu mi ngi leen fekk Saalum.
Waaw.
Booba sëñ Mor Anta Sali ngi fi.
Bi mu demee nag ba am 21 at, si la sëñ Tuubaa woote wooteem bu siiw boobu Mbàkke Kajoor.
Dëgg la, waaw, 1883.
Waaw, ba mu ko déggee nag, su borom taw féex la ko mu bokk ci ñi njëkk a jóg ci ñi sant loo dem wujji sëñ Tuubaa.
Est-ce que Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor moom at bi sëñ bi di waajal Mbàkke Kajoor ngir génn Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Si la ñëw jaayante si ak sëriñ Tuubaa.
Est-ce que Est-ce que
Mbàkke Kajoor. Bi mu jaayantee ba noppi nag, si la sëñ bi faboo Mbàkke Kajoor nag jëm si Mbàkke Bawol. Kon Yàlla da ko defal tawféex ba mbooleem dëkk yi nga xam ne sëriñ bi sanc na ko, sëriñ mooy ab sa ànd see moom.
Ànd na ak moom.
Ndax fekk na jaar na Mbàkke Kajoor, ànd moo ñëw Mbàkke Bawol.
Ñu ñëw sanc Daaru Salaam.
Bi mu jëlee sanc Daaru Salaam ànd ak moom, bi muy ñëw di sanc Tuubaa yi, 17 nit yi nga xam ne boo demee si mbindum sëñ, boo demee si mbindum Soxna Fat Ja.
Soxna Fat Ja.
Doon na ko leeral.
Muy taw borom Tuubaa.
17 ñi nga xam ne ñoo àndoon na sëñ bi di sanc Touba.
Sanc Touba.
17 yooyu sëñ Mor Absa si la bokk.
Est-ce que
Ñaari nit yi nga xam ne ñoo njëkk a fanaan ak moom sunu bib ga, sëñ Mor Absa si la bokk.
Est-ce que
Mu ànd ak sëñ bi nag ba 1891, sëriñ bi ngërëm loolu nga xam ne moom la mu gërëmoon taalibe yi. Ginnaaw bi nga xam ne
Mu dajee gën ak àddina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nga xam ne ñu ngi koy waajal le premier, incha Allah.
Bis boobee nag nga xam ne si la sëñ bi woote woon, wax ne mboolem ñu nekkoon fii, gan gi indaale woon na seen gërëm. Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, gërëm naa leen.
Sëñ Mor Absa ci la bokk.
Sëñ Mor Absa si la bokk. Xam nga ba mu leen gërëmee, dafa am ñoo xam ne da leen a yabal ñu delluwaat si seen i kër. Am ñoo xam ne dafa soppiwaat seen liggéey.
Ci lu
Téyewaat leen sa daara ja. Ñoom yebal leen seen dëkk nag, seen kër, sëñ Mor Absa mii si la bokk.
Est-ce que waaw, ci la yebale maam Cheikh Ibrahima Fall mu dem Ndar.
Waaw, mu sampaat daara ji, am ñeneen ñoo xam ne jox ne benn ndigal. Ba mu demee Ndaam nag, mu delluwaat Ndaam këram nag. Kon di jaabante diggante Ndaam nag ak Touba ba ni nattu bi ñëwee mu nga dem ci géej gi.
1895.
Waaw, mag ñi nga xam ne ndax sëñ bi, xam nga bi muy dem ci géej gi, ñi nga xam ne defaroon na leen ba noppi, da leen boole maam Thierno mu nekk seen jëwriñ. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay daara tarbiya, mu bàyyi waa leen fi kenn ku mu am ku mu la sédde. Mu ko bind woon si bataaxel boobu.
Dëgg la.
Kon loolu bi sëñ bi demee nag, sëñ Mor di ñëw di siyaar ci maam Thierno ni ko sëñ Tuubaa bi santaane woon. Ba si gàttal, ba sëñ bi dem ci géej gi, ndax sëñ bi sëñ Mor jébbalu na ba am 10 at ak nangam, sëñ Tuubaa soog dem ci géej gi. Waaw. Léegi bi sëñ bi demee ci géej gi nag ba ñibbi si 1902. Waaw, ba tag-tag yooyu amaat fi ba mu dem gànnaar. Maam bi mu demee gànnaar nag si 1903.
Waaw, 7 juin 1903.
Waaw, xam naa li waral màggal gi ci gànnaar googu la xewee. Waaye kon ku mu ko agsee gun foofu, waaye kon bi sëñ bi ñibbisee ba dem gànnaar. Ba ñëwaat Jolof. Ba jóge Jolof ñëw Njaaréem. Li tax mu dëkk si waat Njaaréem laa bëgg a andi foofu. Agsee gun si màggal gi. Mooy sëñ bi mu ñëwee Njaaréem ci Lasasin. Xam nga Lasasin le 15 janvier la Lasasin ndaw a yono sirama si maaramu. Xam nga bi mu ñëwee Jurbel si Lasasin.
Mi muy 1912, janvier 1912.
Waaw, janvier, 15 janvier 1912 la ñëw Njaaréem. Altine la sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem. Timis la fi njëkk a julli timis. Bi mu sañcee fii nag, fii benn Senelec. Foofu Waaw, foofu la sëñ ko maam école Ibrahima Thioye boobu ñooy école régionale.
Fi Senelec bi nekk nii.
Sëñ Tuubaa am na foofu 13 weer.
Est-ce que soogaa ñëw bu xatul
Soog bu xat boobu amagul ba ko xatu.
Est-ce que
13 weer la fi ñëw, ndax Alsasine. 1313, 1913 lañ sañc kër gu mag di Alsasine si weeru gàmmu, si weeru gàmmu Sëñ Tuubaa aw tam xarit la ñëw Njaaréem.
Dëgg la.
Si Lasasin. Waaye Alsasine nag, sa déwén waaw, gàmmu ga si la sanc kër gu mag.
sa tam xat gi dellu si waat na ba
Si gàmm, weeru gàmm woowu. Kon foofu sëñ bi am na fi 13 weer.
Ak ñett.
Foofu si benn Senelec bi.
Est-ce que
Sëñ bi sancee kër gi nag, si gàttal, ba sanc kër gi nag, dafa seet ñi nga xam ne da leen di yittewoo saa su ne te mënut a sorente ak ñoom. Mu jox leen digal ñu bàyyi ko seeni kër nag ñëw dëkk ak moom.
Ci Njaaréem, dëgg la.
Loolu moo tax nag mu jox ndigal sëñ Mor Absa mu bàyyi ko ndaam gu réy gam nekkoon, ñëw Njaaréem dëkk bi. Kon si ndigal la sëriñ bi la ñëw Njaaréem dëkk, ndax sëriñ bi ko wax na ko mun ñoo soree, ndax dama lay yittewoo saa su ne. Ndaam moom fii dafa sori, kon da ngay seet Ñoo bàyyi foofa tey ñëw fii di jaabante. Waaye nga dama jege, loolu moo waral kon sëñ Mor Absa jóge Ndaam ñëw Njaaréem dëkk si moom. Fii mu dëkk tey di Looyeen. Si digal Sëñ Tuubaa.
Looyeen fa ngay jógee dem ca pencum sëñ Bay Sarr.
Non, taxawal Sëñ Tuubaa ñoo leen boole woon. Kon loolu mooy sababu sëñ Mor Absa ñëw Njaaréem, dëkk fi ak sëriñ bi.
Est-ce que
Mu bokk yi ci ñi nga xam ne sëñ bi daana leen déglu seen xalaat. Sëñ bi maam wóolu woon leen, wóolu yaatoo yaatu. Ndax Njaaréem goo ngay wax fi ñu toll nii, jumaay Njaaréem ji bi ko sëñ bi waxee ne am na ndigalal si boromam defar ko, ndax muy Njaaréem sa maa yomba la woon.
Maa yomba la woon wala.
Saaxali xëyri fi maa yomba maa saaxal bi yow axla janba.
Axlal janba.
Ak loxo tub salaatan max salaamin bi alihi wa asaabi wa salbi masjidi rahba.
Masjidi rahba.
Kon foofu lañ ko maye woon. Kon xam sëriñ bi xamoon na ne il faut dana ñëw
ci ñeenti bantam ya. Wallaay, wallaay.
Xamoon na kon dana ñëw Njaaréem. Léegi bi ñëwee Njaaréem nag, si la sasin ba wël sasin mu tàmbali liggéey jumaa ji. Xam nga jumaa ji sëñ bi mi ngi commencé 17 lan commencé gas xeer yi, waaye 18 lan teg xeer bi.
Mooy nataal yi siiw fan yi.
Waaw, 17 lan commencé gas bi. Waaye 18, 11 mars 1918 Waaw, di 27 fan ci maamu koor.
lañ tàmbali liggéey. Est-ce que
Léegi nag bi sëñ bi defar jumaa ji, dafa woote, wut ñeenti jëwriñ, jox leen digal ñu jiite jumaa ji. Maam ki jiite liggéey bi lépp mooy si Issa Diène.
Cheikh Issa.
Képp koo xam ne da ngaa bokk si sëriñ bi, am loo war a joxe, sëñ Mandumbe mooy sa bunt. Moom nga koy jox.
Xaban, wallaay.
Képp koo xam ne da nga am bokk ci dong yi, am addi jooy joxe, sëriñ Mor Absa mii nga koy jox.
Est-ce que
Léegi li sëñ Mor Absa di dajale ak li sëñ Mandumbe di dajale, ñu ngi koy jox sëñ Balla Fally Dieng, mu nekk trésorier bi.
Sëñ Balla Fally.
Léegi nag loolu nag la moom la sëñ Issa defab di ko liggéeyee. Kenn ku ne sëñ Tuubaa daa bindoon lettre teg ko sa loxo, ngir bëgg képp ku gis lii xam ne mooy sa ndigal. Man lettre bi bindoon sëñ Mor Absa si loxo boppam ba gis naa ko.
Est-ce que
Mu bind sa cat la min awwalihi ila axiri, liggéey bii ma la sant si njëlbéen gi lay tàmbalee ba si mujj gi. Kon si gàttal kooku moo indi sëñ Mor Absa Njaaréem. Mu bari nag ay diggante yu yaatu yoo xam ne dox na si diggante ay baatin yoo xam ne Xëy na émission
Dox na seen diggante, diggante ak sëñ bi. Ci lu wér, waaw, sëñ Mor Absa, waaye am na ci yoo xam moom faaw ñu ñëw ci, ndax li ñu doon doon ay tuut tànk it, bare woon nañu tànk Njaaréem, am na yu fa xewoon. Bokk na ci liy firndeel rek, naa nga gën ko leeral, liy firndeel digganteem ak sëñ bi ak kóolute gi sëñ bi amoon ci moom. Sëñ bi jóge na fi 1927. Sëñ Modou Moussa nekk fi ba 45. Sëñ Fallou nekk fi 45 ba 68. Sëñ Ablaat nekk fi. Am ñu wax ni am na dénkaane boo xam ni sëñ bi sëñ Mor Absa la ko joxoon. Sëñ bi ñëw fi nag di ko jël si ci sa maam ju tedd ja, sëñ Saliou Lo. Loolu nan la demee woon?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Xam nga en 1924 bi jumaa Njaaréem àggee ba noppi, la sëñ Touba woolu sëñ Mor Absa. Mu ñëw, mu ne ko dafa am ndénkaan lu mu la bëgg a dénk, loo xam ne damaa bëgg wutal ko néeg boo xam ne nii sawara du ko ñeme.
Est-ce que
Dafa ma fa waxande woo xam ne nii max du ko ñeme. Dafa ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko ñeme.
Ci est-ce que
Loolu nag ba mu ko waxee sëñ Mor Absa, bi sëñ Mor Absa ñëwee ci këram, mu xam ne kon sëñ bi tabax lay wax. Daa tabax ñaari néeg, def ko buntu sarale, seng ko mu wër ko, mu wut gaalu weñ gu mag teg ko fa, fab ak fital wut ko teg ko fa.
Est-ce que
Delluwaat sëñ Tuubaa naka la nga ma waxoon ne def naa ko, wut naa maam ta wut naa ñaari néegi tabax, wër naa ko ak seng yëpp, def naa fa gaalu weñ, wut naa ko ak fital teg ko fa. Mu ne ko akasa daal na ko dafa am ndénkaan lu ma lay bëgg a dénk. Ndénkaan lii nag ma lay jox, duma la wax borom, waaye su ko borom jël see nanga ko jox, te bu ko jox ku dul borom.
Est-ce que
Te ndénkaan lii ma lay jox, su ko borom dee jël si, man mii du ma fekk àdduna, yow mii ma ko jox yi du la fekk àdduna.
Ci
Damaa bëgg nag nga seet si fere képp koo xam ne wóolu nga ko te mën naa dénk, mën naa denc mbóot, te mën a denc secret.
Nga jox ko ko.
Nga joxal ma ko, ànd ak moom di ko saytu, waxal ma ko nii ma la ko waxee. Loolu li mu nga bi ko sëñ Tuubaa waxee sëñ Mor Absa, sëñ Mor Absa dana ko ah fii si Njaaréem de Saaliwu fi mag, ndax Saaliwu du mooy doom, mooy ñaareelu xalifa am, ndax ki nga xam ne mooy magam mooy si Ahmadu Rasul, moom ma woon Ndaam dafa nekk sëñ Mor Absa. Mu ne ko fii si Njaaréem de Saaliwu moo fi ne. Saaliwu fi mag.
Mu ne ko ak saa Saliou moom mën na koo yor.
Est-ce que
Ndax maa ngi lay leeral, Saliou moom mooy Saliou mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa njëkk a tudd ginnaaw bi ñu ñibbisee ci géej gi. Saliou yëpp moo si Waaw, xamuñu ko.
Sëñ Saliou Lo.
Te moom moomu si fàggu téef gi Sëñ Tuubaa di fàggu mbir mi, Sëñ Tuubaa laaj na ko si ma ñaari yoon te fekk feeñagul jamono. Sëñ Saliou laaj na ko. Ginnaaw bi nag ba mu feeñee jamono, mu ne ko Soxna Xadija am na doom nag mooy Saliou mooy doon laaj. Kon loolu lépp mu doon fàggu li gaan nii, mu ne ko nag Saliou moom mën na koo yor. Léegi nag bi si ma ab si ñëwee nag jël loolee def ko sa waxande woowee. Da woo Sëñ Saliou Lo mu ñëw, mu ne ko ndénkaan lii de Sëñ Tuubaa moom ma ko jox. Nee na du ma wax ka moom, waaye su ko boroom laajee naa ko ko jox, te bu ma ko jox ko dul boroom. Nee na boroom su dee ñëw di ko jël si, moom Sëñ Tuubaa du ko fekk àdduna, man mii mu ko jox it du ma fekk àdduna.
Dëgg la.
Na ma nag seetal si fere yi koo yaakaar mën na koo yor te denc, mën naa denc mbóot te am secret te am fulla, nga joxal ma ko. Bu ma ko tuddee sa tur nag, nee na yow mën nga koo yor.
Mën nga ko yor.
Kon nag ndénkaan lii maa ak yow ñoo si bokk yem, nan bokk di saytu ba soo ma gisul saa ba agsee nga def ko. Ñu bokk denc foofu ndénkaan loola.
Est-ce que.
Denc nag 1924 ba 1968. 40 at yu mat sëkk yu tegal. Ndénkaan li nekk na foofa fa mu ne ndénkaan li nekkoon fi mu mooy Waaw, mooy jàkka ji fi mooy jàkkee Looyeen fii ne moom la def jàkkee Looyeen.
44 at. Ah, moom def mooy jàkka ji, waaw.
Waaw, Sëñ Blaat moo joxoon ndigal. Nañ ko yeesalaat def ko jàkk.
Est-ce que
Fa la ñuy jullee fi mu toll nii waxtu yu juróom. Léegi nag bu ñu ko téyee ba si gàttal ba 1968.
Bi sëñ Abdoulaye nekkee xalifa.
Waaw, Sëñ Saalu denc, maam Sëñ Tuubaa, Sëñ Saalu denc na ko ba Sëñ Tuubaa wàcc ab liggéey. Mu denc ko ba 1943 Sëñ Mor Absa wàcc ab liggéey. 45 Sëñ Modou Moussa, 68 Sëñ Fallu. Sëñ Abdoulaye jëlee xalif si bis yu njëkk yi rek. Si weer yooyu si la ñëw. Sëñ bi leeral na na mu def ba Sëñ Tuubaa yebal ko fa, waaye loolu du wax yu mën a leeral, wax baatin la. Waaye Sëñ Saalu, Sëñ Blaat bi ñëwee Sëñ Saalu, li mu ko njëkk a wax mooy da koo laaj si ndénkaan la, da ko saa àbb lu mu ko sa àbb.
Dafa am nu mu ko ci àbb.
Waaw, mu ne ko loolu umma ko, umma ko sax.
Mooy yoonu Sëñ Abdoulaye bu njëkk.
Waaw, mu dellu. Su yoonu ñaareel mu amaat leneen lu mu ko waxaat si loolu la, lu bokkut ak la àbbul mu njëkk leneen. Moo ko ba tey loolu ump na ma, yoruma ko. Mu dem. Sa yoonu ñetteel ba nag la wax Sëñ Saalu ne ko lii ma lay laaj, Sëñ Tuubaa nee na yaa ko yor.
Ci Est-ce que
Te bu la neexee suñu ñaari jëmm mën na koo ñetteel.
Est-ce que
Sëñ Saalu ne ko àggul foofu.
Ci dama doon wóorlu rek.
Dama doon Waaw, ndax loo xam ne yor naa ko 40 at.
Ndénkaan, wallaay.
Kenn musu si xam dara di ko wax. Soo ñëwee di ma si àbbu, kon xam naa ci, waaye dama doon wóorlu. Waaye Sëñ Abdou Khadre si ndénkaan loolu, maam Sëñ Blaat si moom moo wax si mu fab nag sa la fam ndénkaan loolu jox ko, mu yóbbu ko. Sëñ Abdou Lahad wax na Sëñ Saalu ne ko li nga ma jox, ku sa bët dal te fekkul Sëñ Tuubaa defar la, kenn mënut a tee nga dem sawara.
Laa ilaaha illallaah wal iyaazu billaah.
Mu ne ko man mi ko yor lu ëpp 40 at nag, mu ne ko yow Sëñ Tuubaa da laa may boppam.
Dëgg la.
Bind na ay lettre yu bari ci ndénkaan loolu. Benn lettre bi Sëñ Mbàkke Jaxate nijaayam la woo. Nag ma bindal Sëñ Saalu lettre, santal ma ko si Waaw.
Ndeysaan, ci ndénkaan wi. Ni mu ko sàmmee ba muy 40 at ak ñeent.
Bi ci des moom moo ko bindal boppam, moom Sëñ Blaat. Saa wax na: asalaamaaleykum yow Sëriñ Saalu Lo. Nuyu naa la lool, gërëm la lool, sant la lool, di la xamal ne li nga ma defal, kenn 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 ku ma defal lu ko jege amagul ci mboolem ñu yaakaar Sayxul Xadiim.
Wallaay, wallaay.
Te lii ma wax wóor na Yàlla mi dara umpul. Jaamu Yàlla nag, Yàlla dafa santaane su ko moromam jaamu dafa lee lu jar cant, mu sant ko bu wér ba mu xam ko. Li nga ma defal moo di ku lëf rawoon lu ko yitteel lool, waaye Yàlla def na faat na ko ba amatul benn pexe mu dul ànd ak aw tiis wu diis. Nga dabal ko mbooleem la ko rawoon teg ko ci loxoom.
Ci est-ce que
Li nga ma defal ni ma gën a àdduna ak li ci biiram, ni la ma gënalee àdduna ak li ci biiram.
Wallaahi.
Wallaahu ala zaalika shahiid.
Est-ce que
Mooy lettre bu njëkk bi. Lettre bi ñaareel bi, Sëñ Blaat dafa wax ne da ko indilee Sëñ Saalu, da ko wax ne maa ngi lay indi lettre boo xam ne doonu ma si dara, dañ ma koo digal rek. Sëñ Tuba leen daal ne ko lettre bii bi ma koy bind, Sëñ Tuba si boppam moo ma doon sàmm di ko bind. Sëñ Tuba nee na am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal moom, am nga ngërëmal sa waajur ya, ginnaaw bi nga saytoo liggéey bi ba teg ko sama loxo.
Est-ce que
Moom it da suufu lettre bi Sëñ Tuubaa dafa waat ne, Sëñ Tuubaa da saa waat ne lii ma la wax nag Yàlla laa def seede ne Sëñ Tuubaa moom ma ko wax loo.
Wallaahi.
Loolu kon Waaw, loolu kon ndénkaan loola, ku dul Sëñ Tuubaa, doo sëñ Mor Absa, du sëñ Saliou, du Sëñ Blaat.
Est-ce que loolu ngërëm du ko féete kaw. Xam loo ko.
Ci ndax dimension bi ko Sëñ Blaat wax ne moom fa la toll, mooy ku ko gis te fekk Sëñ Tuubaa defar la, kenn mënut day dem sawara. Bari na ñu koy nettalee nu ne nag. Waaye Nii la demee.
nii la demee.
Te ki nga xam ne moo ko dund, nii la ma ko waxee, muy sëñ Saliou. Waaye loolu daal lu rëy la loo xam ne mënut woon a ñàkk.
Dëgg la.
Tey sëñ Tuubaa sëñ Mor Absa la si wóolu woon. Sëñ Mor Absa it
sëñ Saliou la ci wóolu woon. Alhamdulilah.
Loolu lépp nag si fàgguteef maam sëñ Tuubaa la.
Macha Allah, fàgguteefu sëñ bi la, wallaay wallaay, ak it rek kóolute gi nga xam ne amoon na ko ci sëñ Mor. Waaye kóolute gi nga xam ne itam moom it sëñ Mor Absa amoon na ko ci sa maam ju tedd ji di sëñ Saliou, di waajuru sa waajur wu jigéen. Kazalika naka noonu ñu ngi ziar sëñ Mbacke Sylla, sama jëwriñ, moom it sët la moom it ci sëñ Saliou lool, moom it di liggéey liggéey bu am solo di ko defal lislaam, rawaate na yoonu murit ci fi nga xam ne fa la nekk muy Sud FM. Ñu ngi koy ziar bu baax. Oustaz Alioune Sall ak Alioune Mbaye, ñoom ñëpp ñoom fa nekkandool, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Muy lu am solo diggante sëñ Mor Absa ak waa Njaaréem. Waaw, ndax fi ñu toll nii daanaka sëñ Mor Absa moom boo ko tuddee rek ak ñoom sëñ Saliou ak ñoom ñëpp, Njaaréem da ngay fàtte sax cosaan gi nga xam ne doon nga ko leeral sànq.
Waaw, xam nga Njaaréem da sëñ Mor dafa bokk ci seex yi nga xam ne Yàlla dafa def ba ñëwee Njaaréem si ndigal sëñ bi ba léegi seeni kër soppikul Njaaréem.
Dëgg la.
Ndax fi ne am na si seex yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo bi sëñ bi ñëwee Njaaréem dañoo dëkk si woon ak Njaaréem, bi sëñ bi wàccee ab liggéey ñu si bari dañoo delluwaat suñu dëkk cosaan. Waaye moom ak sëñ Mbay Saar ak ñu demee ne ñoom ba dee ba ñëwee dëkk sëñ bi ba léegi it noonu la seen i kër nekk, seen njaboot nekk. Ndax fi ne xalifa sëñ Mor Absa fi ne ma nga si kër ga muy sëñ Saliou. Sëñ Saliou mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Absa fi ne, sëñ Mor Absa mi ngi tudd sëñ Saliou mii.
Est-ce que
doon dénkaane nga xam ne sëñ Mor Absa tudd nag ñaari doom ndax kóolute si moom.
est-ce que Est-ce que
Mu relation bu yaatu boo xam ne ndax Njaaréem xam nga ne moo doon capital yoon wi. Ndax murid yi seex yëpp amu nañ fa ay kër. Fii ne ba léegi bu ñu fa amatu ay kër it seen i taalibe ak seen i jër ñoo des si kër yi.
Des si kër yi.
Waaye Sëñ Tuubaa moom bi mu sañcee kër gi, li tàmbalee kër Sëñ Afe wër ko.
Waaw.
Du ko wër le seex yi. Wañu ko war wëral leen. Mu plan boo xam ne nii bu yaatu la.
Dëgg la.
Sëñ Mor Absa it Waaw, Njaaréem mu képp ku tudd xam histoire da nga tudd si Mor Absa.
ba na ngay demee kër Cheikh.
Ndax 1918 bi peste bi amee, commandant bi wax sëriñ bi na ko il faut nga wut ak ku dox sama diggante ak yow. Ndax bari nañu fa faatu te waxu ko, kon il faut mu nga am koo xam ne mooy yore quartier bi. Ba sëñ Tuubaa wooyee mag ñi nañ leen damaa bi ngeen diisoo si ko yore quartier bi. Bi mag ñi tasee waxtaan, kenn ku ne am koo proposé. Sëñ Mor Absa mii moo wax ne moom de su doon xalaatam ñu jox ko sëñ Balla Coro.
Est-ce que
Ndax gis na ci ñaari mbir. Benn bi mbokkum sëriñ bi la, ñaari bi dégg na tubaab. Kon gisu ko si gën a yaay. Loolu bi ñu ko waxee mag ñëpp dañu ko rafetlu. Bu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko Mor Absa mii kat moo wax ne na nga jub na nga ko sëñ Balla Coro. Sëñ Tuubaa si moom dafa wax ne ak saa Mor Absa li mu wax Yàlla borom ànd na si.
Est-ce que
Ndax Balla Coro boo ko safaanee Jurbel la lay jox.
Muy Jurbel, waaw.
Jurbel boo ko safaanee Balla Coro lay jox. Kon histoire Njaaréem fekk mi ngi dox rek histoire sëñ Mor Absa.
Dëgg la, day dox, wallaay wallaay.
Relation boobu nag ba léegi moo fa nekk ak mbokku talib yëpp ak jullit yëpp.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci saxaaba yi nga xam ne àndoon na ak Cheikhul Khadim. Moom it mu ràññeeku woon ci bu baax a baax. Sëñ Mor Absa, ñu ngi ziare sëñ Saliou mi xalifa bi ak mboolem njabootam, di ziar waa Njaareem gépp. Njaareem boo ko tuddee tudd nga yoon wi ni nga ko waxee léegi. Seex sépp dañoo ñëwoon ci ndigalu sëñ bi, am fa ay daara, am fa ay kër. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall boo fa demee ba tey ji, njabootam rawaate na sëñ Amdi Khady Fall, taxawa bu am solo bi nga xam ni am na ko foofu. Sëñ Saliou mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Afe, yaakaar naa ni Sëñ Saliou Afe ma ngoog, moom it fi ñu toll nii boo demoon léegi fekk ca kër ga.
Sëñ Saliou Afe, waaw.
Waaw, ñu ngi ziar itam sëñ Basirou Cissé wala sëñ Abdoulaye Cissé. Sëñ Abdoulaye Cissé bu sëñ Mor Mbaye Cissé, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziar waa kër sëñ Mor Dem, di fàttalikuwaat ñaan bu baax sëñ Moussa Dem ak mboolem wëllëre yi nga xam ni foofu ca Njaareem, rawatina nag waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir, sëñ Alaaji Mbacke, sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ni mooy rakku sëñ Muntaxa te nekk moom it Njaareem, ñu ngi koy ziare bu baax ak njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir gi yëpp. Njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi nga xam ni itam taxawaay bu ràññeeku la ñu am ci Njaareem. Gis ngeen kër gi ni ngi sëñ Ahmadul Muxtaar mii di xalifa Daaru Xudoos tey ji bi mu ñëwee ni mu yeesalaatee kër gi nga xam ni ba tey rek dafa mel na la fa nekkoon ba tey moo fi nekk ba tey ji, muy taxawaay bu am solo, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Fallou, léegi nag junjoon nga sànq cosaanu màggal gi, nga ñëwal nu ci ñu soog a yëkkati jataay bi.
Waaw, xam naa si Abdoulaye Cissé moom.
Waaw.
Sët la si sëñ Mor Absa.
Ah, ndeysaan.
Ndax sëñ soxna Absa Lo.
Waaw.
Doomi sëñ Mor Absa la. Moom lañu jox sëñ Mat Dem. Moom soxna Aminta Dem, sëñ Aminta Dem moom moo jur sëñ Abdoulaye mi ak sëñ Bassirou.
Est-ce que
Kon fii, waaw, kon fii ñu toog ba tey moom lañ fi toogal.
Wallaay, wallaay.
Waaw, sababu màggal gii nag, muy ñett fanu maamu koor. Xam nga bi sëñ bi ñi demee gànnaar si 1903, am ñum daan ànd ak ñoom, ña si def mu toog, mu wax la ñu toog ci réew mi. Sëñ Mor Absa dafa am benn taalibe mu wax sëñ Mouhamadou Mbacke, sëñ Tuubaa moo ko boole moom, xëy na histoire day yaatu moo du fi xaj. Moom la yónni gànnaar, muy ay xéewal di ko yóbbu gànnaar. Ngir sëñ Tuubaa di ñëwaat ndaam, boobu sëñ Mor Absa mi ngi ndaam, boobu njaarim amagul. Am yoon woo xam ne ba mu ko yónnee addiya mu sëñ Mouhamadou Mbacke moom mu yóbbu ko xumaag gànnaar. Ba mu demee sëñ Tuubaa da ko wax na ko, dafa bind benn lettre jox ko sëñ Mouhamadou Mbacke naka boo demee nuyul Momar lu bare bari. Naka damaa am si moom yitte joo xam ne mënuma koo bind lettre, mënuma koo yóbbante. Dañuy jàkkaarloo maa ngi moom rek, may wax muy dégg. Muy wax may dégg. Kon boo demee joxal ma ko lettre bi. Sëñ Mouhamadou Mbacke moom daal di wàññi ko waar xumaag, ñëw ndaam fekk sëñ Mor Absa. Sëñ Mourou Mbacke moom moo juróon sëñ Cheikh Mbacke mi ne ko daari kaay bi ni njaareem. Bi mu ñëwee ndaam nag jox ko sëñ Mor Absa, sëñ moo fi jàng lettre bi, sëñ bi bind si na ko sama lettre bi, boo jàkkaarloog moom yitte joo mën a am na nga ko bàyyi ci fekk si ma xumaag. Ndax damaa am yow si yitte joo xam du ma ko bind, du ma ko yóbbante, dañuy jàkkaarloo ma yow rek. Si la jógee nag waaj ànd ak sëñ Mouhamadou Mbacke moom.
Dem biirul xayri.
Waaw. Sëñ Mor Absa dafa wax ne mi maanaam jëg sasin 1323 si gàddaay gi. Si la àgg xumaag di bisub àjjuma, di ñetti fan ci maamu koor ci jëg sasin ginnaaw tàkkusaan.
Est-ce que
Si la gisanteeg sëñ bi war a dëppoo ay 1905 yooyu. Ginnaaw tàkkusaan googu bi mu gisanteeg sëñ bi nag, bis boobu mu gisee woon ak sëñ bi di ñetti fan maamu koor, mooy màggal gi ñu màggal. Ndax bi mu nuyoo sëñ bi da sëñ bi laaj ko yëpp, laaj ko fere yeeg yëpp, laaj ki mu ko laaj bépp. Bokk na si la nga xam ne wax na ko te ñu mën koo ne ñu mën sañ koo nettali. Moo da ko laaj fa say at toll. Mu ne ko am naa 41 at. Mu ne ko ah kon da xanaa ànd nañ 20 at. Ndax moom bi mu jébbalu
Ndax ba mu ñëw Mbàkke Kajoor boobu 20 at ak benn la am, waaw.
Mu ne ko xanaa kon de ànd 20 at.
Ndeysaan.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma man sant Yàlla bu baax, ndax 20 at yi ñu ànd day suñu borom nangu na ko.
Est-ce que
Ba nangu loole 21 at yi nga amoon soo ko ñëw si man.
Est-ce que la jiitu.
Waaw, daanaka ngërëm naa la si ngërëm loo xam ne suñu borom nangu na liggéey bi ba nangu laa leen 21 at yi nga amoon soo ko ñëw si man.
Est-ce que
Mu sant Yàlla bu baax.
Loolu de jël naa fàttaliku baax moom.
Waaw, mun na ko Bambara da nga xam ne lépp lu nekkoon, lépp lu nekk sa kanam dana ñëw ba tege sa loxo, lépp lu nekkoon sa ginnaaw dana ñëwaat sa kanam.
Ko ñëw di mu ñëw sa kanam. Est-ce que
Mu sant mu sant ko fa ay sant yu bare bari. Daal di xal bi ataaba la kullaka yaa ahmadu fi haasi dunya wa uxraaka axtaaka yaa xillu kulla suhli mawlaaka wa yajal jannata firdaws maswaaka.
Est-ce que
Seral nga sama xol, waaye ñaan naa Yàlla suñu borom mu teel si lépp àdduna ak àllaaxira.
Wallaay wallaay.
Maa ngi ñaan Yàlla saa borom mu def àjjana firdawsi muy sa wàcc waay ak sa njaboot.
Wallaay, amin amin amin.
Wax ko fa ay wax
Yàlla boole, amin.
Ay wax yu baree bari.
Macha Allah.
Ay ngërëm yu baree bari. Ngërëm yooyu moo gërëmoon ci xumaag nag. Sëñ Mor wax na ne foofa sant na fa suñu borom ci kanamu sëriñ bi.
Dëgg la.
Sant fa sëriñ bi.
Wallaay.
Tawféex gi mu ko defal.
Mën na ko de.
Ak lam ko sa wax yépp.
Mën na ko bu baax.
Cant googee nag mu santoon moom sëñ Mor Absa santoon si kanamu sëriñ Tuubaa sa xumaag. Cant googee la njabootu sëñ Mor Absa di sant la sëñ Mor Absa sëriñ Tuubaa.
Mën na ko bu baax a baax.
Moo waral màggal gi nga xam ne moom la ñuy woote.
Te ku ko sant de, ku ko sant de am ca cant googu. Waaw, mën na ko bu baax.
Waaw, loolu
Ñu ngi ciy tàbbi bu baax a baax, fasaale leen ñu ci bu baax a baax.
Insha Allahu taala.
Wallaay, mat na ko bu baax.
Loolu mooy sababu màggal gi.
Mën na ko bu baax.
Kon màggal la goo xam ne cant gi ñu tàmbalee woon ci sëñ Mor Absa diggam ak sëriñ Tuubaa.
Wallaay. Te foofu la sëñ bi waxoon inna lazina sa ila sarsara xat xasado ziyaarati faaraxu daaray naaw Ziyaarati
aw saara. Kon foofa la loolu amoon boobu nag mooy kon sëñ bi kon dafa dolliwaat ngërëm ci sëñ Mor Absa.
Dëgg la.
Ndax 1895 si la am ngërëmal Yàlla. Delluwaat si ab dëkkam ndaam.
1891, waaw. Gane àdduna sëñ bi Alaaji sëñ Bara.
1991 si la am ngërëmal Yàlla. Delluwaat ndaam. Ba 1905 mu waat ko nag dolliwaat si moom ngërëm, xamal ko nag léegi Day mel ne ba nga gënee àdduna rek nga ñëw ànd ak man.
Macha Allah.
Ndax 20 at yi ñu ànd, waaw, lépp su boobaa dabaatal la. Lépp loo rawoon lépp dana ñëwaat, lépp ñëw si kanam dana ñëw.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu mooy màggal gi nga xam ne moom lañu woote fii si Njaaréem.
Jërëjëf.
Si turu njabootu Sëñ Mor Absa gépp nag.
Jërëjëf.
Muy bis boo xam ne it bi ñuy def màggal gi, xalifa Sëñ Mor Absa, ñetteelu xalifa Sëñ Mor Absa, Sëñ Abdou Yacine, moo sos màggal gi. Si ndigalal Sëñ Abdou Lahad.
Est-ce que Ah, jamono Sëñ Abdou Lahad lañ ko tàmbalee woon.
Ndax Sëñ Abdou Lahad ba mu Ko wanee mbind mi, li Sëñ Tuubaa wax Sëñ Mor Absa ak loolu moo ko defal. Si la ko wax ne kenn màggul lu ëpp lii.
Dëgg la, wallaahi.
Kon nag na ngeen dem fa kër fa Sëñ Mor Absa nekkoon, fa liggéeyee Sëñ Tuubaa.
Di ko
ngeen di fa woote bis bi, di ko fa woote, di ko si sant. Kon Maanaam mbir la moo xam ne Sëñ Mor Absa ko tàmbale woon si kanam Sëñ Tuubaa.
dëkk bu baax. Est-ce que
Waaye ñu ngi koy fetlewaat nag si ndigal Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ba tey buntam si Njaaréem mooy Sëñ Mor Absa.
Dëgg la.
Ndax ndénkaanam Sëñ Mor Absa kon moo joxewaat ndigal yi njabootu Sëñ Mor Absa gi di sant le Sëñ Tuubaa, Sëñ Mor Absa Sëñ Tuubaa fii si Njaaréem.
moo ko yoroon,
Mu war a nekk nag le 5 décembre bi di alxames, incha Allah, si kër Sëñ Mor Absa gi si Njaaréem.
Yal na ci yegg jàmm.
Sëñ Saliou mi nga xam ne nag tey mooy xalif Sëñ Mor Absa, ak sëñ Modou Lo mi nga xam ne mooy rakkam nekk campement, nga xam ne moo fa représenté xalif général des mourides si campement. Ñoo bokk ak njabootu Sëñ Mor Absa gépp nag.
Ndeysaan.
Di sant le Sëñ Mor Absa Sëñ Tuubaa.
Man na ko bu baax.
Bokk boole jullit yëpp it. Di am yéene yëpp it, tuyaaba bu joojee ak fàggu def ko nga xam ne Sëñ Tuubaa fàggul nag Sëñ Mor Absa. Ñëpp tàbbi si biir.
Ci biir.
Amiin. Ngërëma Sëñ Tuubaa loolu, muy ngërëma Sëñ Tuubaa loolu.
Waaw, ñëpp xaj nañ ci de. Ñëpp xaj nañ ci. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Fallou, sant nañu bu baax a baax. Muy bés boo xam ne bésu xéewal la, bésu cant. Xam ngeen cant moom, saa su amee rek ndolleem day daal di am. Màggal gi li muy rëy rëy rëy, màggal Tuubaa gi, sëñ Tuubaa santale leen ma ci Yàlla wax. Kon mu mel na dañuy santale sëñ Mor Absa ci cant gi nga xam ni mi ngi ko doon sant sëñ Tuubaa ci fàgguteef yi nga xam ne am na ko. Muy ngërëmu boromam subhaanahu wa taala, ngërëmu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmu Cheikhul Xadim mi nga xam ni nee na ko li jiitu nga ñëw jox ma sa bopp sax, loolu sax sunu borom nangul na la ko. Waaw, gërëm naa la ci loolu, gërëm la itam ci li ñu ànd. Kon nag loolu tawféex gu mag a mag la, sëñ bi doyloo woon ko lool. Xam ngeen dénkaan bi nga xam ni sëñ Blaat moo ko jël si woon, loolu doy na sëkk firnde ci ni ko sëñ bi doyloo woon. Moom it mu doyloo woon itam sëñ Saliou Lo mu baax ma lool moom it. Kon ñu ngi ziar njabootam yëpp, di santaat bu baax a baax. Xam naa doyalu nu sax, sëñ Fallou, doyalu nu, waaye dañu amaat beneen invité war a waxtaanee itam loo xam ne moom it dafa bokk ci alalu sëriñ bi, ndax alxuraanul karim moom boo ko tuddee rek Mooy sëñ bi.
mooy sëñ bi. Mooy liggéeyam.
Waaw, mooy liggéeyam. Te seen maam ju baax ji itam, ñoom it seen maam yi sax laay wax, di ci liggéey liggéey bu am solo. Njaareem moom bare na ñu bëgg jekku alxuraanul karim, njaareem rek lañ ko mën a amee. Waaw, biir réew mi yëpp nag. Waaw, ndax Touba nee mu mel tey jii ci alxuraanul karim, njaareem la jógee. Waaw, ba tey jii fi ñu toll nii, bare na ñu bëgg jekku alxuraan, njaareem lañ koy jële. Kon dafa mel na gaa yaa ngi may soññ. Kon Laasana, waaw, ñu nan def noonu nga teg élément màggalu Mbàkke Kajoor muy CRD bi. Bu ko defee sunu beneen invité bi ñëw. Ñu santaat bu baax nag sëñ Fallou, sant ñoom sëñ Mbàkke Sylla ak ñëpp rek. Ak gayeen bi nga xam ni moom it, xaw ma ndax jot na la jox wala mi ngi la xëy na dana la jox njogonal. Bu la jox lu añ dana la jox njogonal. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Sall.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Laasana kon
ko def muy bisu boppam. Ba tax dañ ci feeñal seen yéene. Boo déggee waxee ni sax yépp daf ci feeñ, sëñ Fall, lépp da cay feeñ. Kon maa ngi lay seereel ci turu sëñ Moustapha ak njaboot gi sant bu ñu sant ci taxawaay bi nga xam ni ñu ngi koy taxaw ci wetu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ko taxaw ci njabootu, ci wetu kilifa yi diine yi nga xam ñu ngi ci région de Louga. Loolu lépp nag su amee seeni kilifa ñu leen dooleel mbaa ñu jox leen digal bu ngeen mën koo def. Kon sëñ Moustapha mi ngi yóbbante ay ñaan ci autorités yi nga xam ñoom ñëpp ñu bees lañ, muy ministère de l'Intérieur jaare ko ci moom, premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñaanal leen Yàlla suñu borom may leen ndam ba yan bii ñu leen yan, yaakaar ko ci ñoom, yaakaar ji bañ a tas bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Di bëgg a am tuuti lu ma leeral ci wàll jëm ci wàllu gendarmerie, maanaam barrière yi nga xam ne moom lañu sàkk woon, dañ daan def, dañ daan wax naan yéen ñi yor wàllu sécurité daanaka duñ leen digal, ndax loolu ngeen di jàng, dañ leen bàyyi seen bopp, ndax xam ngeen li war, xam ngeen ni ngeen sécuriser nit ñi. Moo tax daanaka détails yu bari duñu ci bëgg a dugg. Hydraulique itam Wade, li ñu soxla mooy, waxoon nañ ko keroog, dañoo bëgg su ngeen mënee yebal koo xam ni day bokk ci yéen ñëw ci suñu wet ñun di ñu déglu, dina am solo lool.
Ndax daaw am na ay camions yu ñëwoon, man ma jot ci ñoom sax ba mujj jafe ci man, te loolu yaakaar naa warut sa jafe. Ma bëggoon su fa amee ñu fa mën a nekk, nga xam dañuy ànd ak ñoom di liggéey, du wàññi dara. Senelec itam dañoo am extension bu ñu demandé woon, am na 3 at boobaag léegi, 3 kilomètres la, ni ko monsieur le maire waxee, nga xam ni dañ doon bëgg kër yu yees yi fa nekk, courant bi mën a àgg ci ñoom. Loolu daal mooy li nga xam ni noté woon naa ko ci fànn yi, bëggan ko cee dolli. Ñaareel ba mooy Sonatel jàkk moom woo na ma ak ku ñëw Abdoulaye Jaxate ni li ñu defoon daaw lépp, incha Allah fas nañ ko yéenee yokk. Ñoom sax ñooy soññee far ci bis bi. Kon loolu mooy li nga xam ni bëggoon naa ko ci leeral ci bis bi nga xam ni bis bu màgg la, ni ma ko waxee ci njàlbeen, di bisu faj aajo, di bisu tawféex, di bisu ndimbal. Ñu ciy fàttaliku gane ak àddina Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, nga xam ne mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim, feeñe ci Touba. Mel ni moom dong itam moo feeñe ci njabootu sëriñ bi góor ñi ci Touba. Foofu ñu denc sëriñ bi, foofu la gënee àddina. Muy nit koo xam ni suñu borom dafa am lu mu dëxëñ ci moom, nga xam ni sëriñ bi secret bi yëpp yu baatin yi ci Cheikh Mouhamadou Bara la ko denc, ci la ko dëxëñ. Muy mbir moo xam ni lu doy waar la. Kere bi mu feeñee ci àddina, da koo jël foofu kër sëñ Touba la woon, ci kër gi la bokkoon, di dox diggante penk ak soow, naan ki nga xam ni ñi bëgg na àgg ci seen borom, li leen tënkoon bu mun ñoo àgg, ki dagg jéng yooyu agsi na, ànd ak mbégte moo xam ne ku xool kanam da ngay gis ni da ngay gis sëñ mbégte mu mag ci kanam Cheikhul Khadim. Ndax sëñ Baara, sëñ maanaam nitu Yàlla suy ñëw ci àddina day tànn ak njabootam. Nitu Yàlla ku mën di doon xut bu samaan day tànn ay njabootam ci góor Yàlla yi nga xam ne góor Yàlla yi démb lañu woon. Ndax kenn ku nekk dina am fu mu la féete ci sa liggéey, dina am lu mu la yanul. Cheikh Mouhamadou Bara nag fi mu féete woon sëriñ bi mooy yanal ko lépp loo xam ne tiis la wala balaa bu ñu dem ci jaam yi. Boo demee ci xasida mu nawet bun yaan maam Cheikh, yaa ngi ko fay gis mu naan Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne musiba la wala tiis la wala balaa na ñëw ci sama jëmm ji seey ci man te jaam yi mucc. Foofu la féete woon sëriñ bi. Nga xam ne am na bis boo xam ne ci njaareem 1918 am na grippe espagnole bu xewoon. Jàpp naa ni sëñ bi am na lu mu ca wax ni bu dul woon Mouhamadou Lamine Sam, bu dul woon Mouhamadou Lamine Sam moom de, bu fi dee bàyyi keneen kenn itam, li mu fi bàyyi du des. Peste boobu mu ni grippe boobu su fi dee bàyyi kenn nit ñam fay bàyyi du des, waaye Mat Lamine Sam dox na suñu diggante ak moom. Foofu la féete woon sëriñ bi.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf waa régie, jërëjëf sëñ Cheikh Thioro ci kàddu yu am solo yooyu. Xam ngeen ni ñu ngi ci waajtaayu màggaluk Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor, ci biir waxtaan wi ñu doon def léegi ak sëñ Fallou Lay, junjoon nañ ko. Xam naa ni ajuma bii ñu jëm, incha Allah, daan ci am jataay bu yaatoo yaatu, muy feeñuk Cheikh Mamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim. Di sant bu baax sëñ Moustapha mi nga xam ni mooy xalifaam, sëñ Moustapha Mbacke. Waaye sant itam tey ziar bu baax sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp, ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci taxawaay bi nga xam ni at mu nekk rek Mbacke Kajoor dañu xam ni mooy cosaan li, ndax fa la sëñ bi jëkk wootee li nga xam ni mooy yoon wi. Kon bés boo xam ni dafa jëm foofu moom, faaw day nekk bésu jullit yëpp. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. CRD bi nag moo nekkoon noonu, sëñ Cheikh Thioro doon leeral moo ñoom gouverneur ak yu mel noonu. Daan ci amaat yeneen jataay incha Allah, ak ànd ak sunu ndaw li nekk foofu di sëñ Thierno Fall. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñëw nag ci sunu ñaareelu xaaju waxtaan tey jii, mu jëm ci bés bu màgg boo xam ni bésu alxuraanul karim la, waaye màgg ndax ñi ko seq. Daaw ci waxtu wi lan ko defoon ak son excellence le président Macky Sall, mu daal di décréter mu war a nekk bésu alxuraanul karim boo xam ni at mu nekk day am. Bi Yàlla dogalee itam matal liggéeyam, président Bassirou Diomaye daal di nekk ci boppu réew mi itam, dafa wéel loolu ba moo waral ñun nekk ci waajtaay yi.
Ma am ci mbégte nag dalal sama xarit Cheikh Mansour, ñu seq liggéey yu baree bare ci liggéeyu alxuraanul karim, waaye mu am taxawaay yu ràññeeku itam ci diine ji fii ci réew mi, bokk ci défenseurs yi. Waaw, ñi nga xam ne ñu ngi sàmm bu baax ndono mag ñi. Ñu ngi ziar bu baax sëñ maam Cheikh Mbacke Xaadim Awa Ba bu AIS ak mboolem ñi mu seqal kuréel bi, ak mboolem ñi nga xam ne boo leen ne jàkk rek xam ne ñii seen lépp diine la, te Cheikh Mansour mi ci loolu la bokk. El imam, maa ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa ne ajuma moom xat na ci yow lool, waaye nag lii moom ñun ñëpp a ko bokk.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Abdul Qadir Al Jilani ñang, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Nahnu kazalika.
Di jaar ci yow di ziyaare waa kër gi ak mbooleem waa réew mi ak kilifa yu tedd yi nga tudd ak njiitu réew mi nga xam ne tudd nga ko léegi. Waaw, comme ni nga ko junjee rek, yaakaar naa ni xam nga ni mim réew di Sénégal, alquran cër bi mu fi am kenn amu ko.
Déedéet, wallaahi.
Loolu moom loolu la Yàlla def.
Dëgg la de.
Maa ngi liir ci benn documentaire fan yi muy lim réew yi ëpp ay daara. Sénégal bokk ci ñi nekk ci kanam.
Waaw, wallaahi.
Bon.
Te doguma la, ñenuy ëppale mooy dañoo ëpp nit.
Dañoo ëpp population.
Waaw, dañoo ëpp population, waaw.
Loolu moo tax ñu ëppale na ko.
Dëgg la.
Loolu nag moom la ñu dondu. Sant ci suñu borom bu baax a baax.
Est-ce que alhamdulilah.
Yaakaar naa ni Cheikh Abdoulaye Dia, directeur bu Sénico.
Wallaay wallaay.
Jàmbaaru alquran ji.
Wallaay, xaadimul xuraan.
Yëg nga concours yu rëy yooyu mu doon def. Te bi fi ne nii ñoo ngi ci phase départementale yi. Loolu nag mën nañu wax ni bil xaqiqa moo jur concours bi nga xam ne national la.
Dëgg la.
Bal international la.
Dëgg la.
Bi nga xamee ni am nañu jàmbaar ju jóge bitim réew jël raaya international. Ñu war koo sargal. Keroog la ñu ànd ak ki ñu dénk wàllu daara yi ci nguuru président Macky. Ñu ànd ba Touba ci kanam sëñ Mountakha. Léegi nag mu des ñu war koo sargal ci kanam njiitu réew mi. Sargal googu nag njiitu réew mi bëggoon mu yaatu. Waaw, mooy Mame Bousso Diatara.
Mame Bousso Diatara, wallaay.
Yaa ngi koy fàttali.
Waaw, ñu ngi koy fàttali bu baax.
Léegi président da koy yaatal. Woo ci waa daara yépp. Jamono jooju gouverneur yeeg IA yeeg ñëpp jàpp ci.
Ministre Cheikh Oumar Anne taxaw ci taxawaay bu ràññeeku
Cheikh Omar Anne def ci taxawaay bu rafet. Ci lañ ko amalee muy première édition. Première édition boobu nag ñu jël ci lu matoon 14 mesures. Ay naal ak ay sumb yoo xam ni état bii génn naaloon na ko.
Mu jëm ci daara.
Ba Naga ni si daaw bi nga junj léegi. Biñ ci egsee 28 bi dajante ñu jub élection. Président sàkkoon nañ ko pousse ba décembre. Moo tax daaw décembre la nekkoon.
Décembre lañ ko defoon daaw.
Àndoon ak concours international. Te candidat bi fédération bi gaaraloon. Keroog moo jëloon raw gàddu di Mame Bousso Diatta.
Mame Bousso Diatara.
Donc daaw nag nga xam ni naal yooyu ñu naaloon bokkoon na ci sàkku ci président. Maa ngi fàttaliku maam Cheikh Awa Ba mi nga tudd léegi. Bokkoon na ci ñi ñaanoon président lii mu nekk lu sax. Président ni léegi da koy décréter. Bokk na ci lam ñu digoon. Mbooleem yooyu mu ñu digoon mënoon nañ koo jël benn par benn. Mais bi ñu ci tax a toog tey muy journée nationale bi.
Nga xam ne day am ci fan yi incha
Mi ngoog décret présidentiel.
Waaw.
Moo tax fan yi sax, comme que ñoo ngi juboon élection, affaire yi xaw a jafe.
daana kenn kenn Talul dara, waaw.
Demoon nañ sax ba defoon ci ab séminaire ca Mbour. Def fa loolu 3 fan. Kon xam nga ne mbir mi Yitteeloon na.
ñor na, waaw. Ñor na, yitteel.
Waa direction de daara it, ci njiital inspecteur Babacar Sambo.
Babacar Samb ku baax, ku am taxawaay.
Mu def ci Mi ngoog am taxawaay ku baax.
Taxawaay.
Vraiment mu boole ñu ci liggéey bi. Parce que ba njëkkee dajeeg président Macky, bokk na ci liñ ko sàkk woon. Mooy au lieu mu nekk inspection de daara, mais na nekk direction.
Direction, dëgg la.
Am na ci ñun sax ñu ba ñu jëlee parole, dañu mu nekk ministère.
Man na ko de, waaw.
Mu fekk suñu ne léegi da koy def direction. Suñu mbokk Babacar Samb ñu tabb ko fa. Tey moo jiite direction de daara.
Dëgg la, ci biir ministère de l'éducation nationale.
Ci biir ministère de L'éducation bi nga xam ne Moustapha Mamba Guirassy moo ko jiite tey.
Moo ko jiite.
Bon, Léegi kon li ma résumé nii, mënoon nañ ko charx leeral benn par benn. Mais par résumé daal, li mooy historique journée nationale de daara. Léegi nag bin jubee ci mbir mi ba keroog ci Mbuur, ñu ne woon waaw, pour ñu gën koo waajal, est-ce que duñ ko puus? Mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Ku daara ñor la.
Ci lu wér, wallaay.
Ndax moom laa mas a gis ci président bu ñu fal. Quelques jours sa ñu daal di def feetu Korité. Discours ba mu njëkk a def, kàddu yëpp njëkk a yëkkati, mooy saluer waa daara.
Wallaay, wallaay, ci la jëkk def.
Wax ne dañ leen war a jàppale.
Wallaay, wallaay.
Moo taxit ñun, mbir mi ñu bëggoon ñu gën ko waaj. Mais
premier ministre am itam, concours général am, mu ne waa daara waruñu see des Muy président Ousmane Sonko.
mu joxe ab cër. Muy président Ousmane Sonko. Di premier ministre.
Wallaay.
Kon ñaar ñi di ñoo xam ni daara yitteel na leen. Mais calendrier républicain bi, ñu ni bëgguñu koo changer.
Dëgg la.
La Macky signé woon.
Comme que décrété nañ ko.
Décrété ko. Ni calendrier bi lii la, 28 novembre. Ñu ni lu mënti mel, Daara am nañ ab efficacité boo xam ni ëpp nañu di ko puus.
nañ ko def. Ci lu wér, waaw.
Moo tax ne nelawatuñu, yendalatuñu.
Wallaay, man
Léegi laa jóge juma. Directeur daara, suñu kilifa ci wet googu, ni ma: "Ah, sëñ Jili kat, bëggoon nañ nga dem wéttali ko."
Dëgg la.
Ci Li mu war a yëkkati, kàddu yi soññee ci mbir mi.
ñu soññee.
Ci laa daal di jug.
Dëgg la.
Doon def sax yëfu wax den yeeg si Siise yi ñu bàyyi ko fa, ndax l'islam noonu la.
Dëgg la. Dëgg la, wallaay.
Kon donc Mbir la bu ñu jaayanteeg suñu borom.
jaayante la.
Moo tax ban ñu ne jug leen rek.
Ngeen daal di jóg.
Ñu daa wa iza qila lakum unshuzu fanshuzu. Alquran ne heure bu ñu leen nee leen bërit, bu leen waaj.
Dëgg la, wallaay.
Kon moo tax, comme que njiitu réew mi ak premier ministre am nee nañu mbir mi nan ci def le tout ba mu am ci même date bi, di alxames bi ñu dëgmal.
Incha Allah.
Fee ca Dakar Arena. Moo tax ñun tamit waa Daara ñoo ngi ci bu baax. Tey jii le bureau régional bu Dakar doon def CDD ak gouverneur bu Bu Dakar.
Gouverneur bu Dakar.
Kon mbooleem 14 régions yi, mbooleem IA yi nekk ci Sénégal yëpp, mu nekk 16 IA. Benn bu ci nekk tey nelawatoo, noppalatoo. Yaa ngi ci waajtaayu mbir mi. Ministère bi it, damaa jëlale direction de daara, mais ministère bi kaamiliha, ñoom it ñoo ngi ci waajal sunu bis bi.
Journée.
Moo taxit nag jàpp naa ni TFM kenn du war a des. Dem mu des.
Kenn Dem ñu des, wallaay.
Rawatina sa jotaay bu am solo.
Wallaay, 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 muy lu am solo. Kon ñu xam ni alxamis lay doon, waaye dafa mel ne programme bi am na lu ci war a am itam ci CICAD, centre président Abdou Diouf. Amul ndaje, am na ndaje buñ fa war a def. Loolu dana mat a leeral, waaye di nga leeralaale itam ndax volet international bi moom la ñuy maintenir, ndax am na ay ndongo daara yu jóge ci yeneen réew yoo xam ne yéen a ngi leen di séenu, comme ni mu demee woon daaw. Yaakaar naa ne de matoon nañu ñeent wala juróom yoo xam ni jóge woon nañu bitim réew. Ndax prix bi daaw ni fi mu tolloon foofu lay tollu ba ren, de tollaat ren wala déet? Ndax ñun yi nga xam ne ñun lañ doon roy muy concours Sénico di ziare Xaadimul Xuraan Alaaji Ablaye Dia, ñun la ñuy royoon ba ni du ñu joxe lu yées li Sénico di joxe. Ñun jóge nañu foofu, Mansour, jóge nañ fa, léegi ñu ngi faneen. Waaye Ndax yooyu yëpp bàyyi ngeen ci xel, waaw.
Dëgg la. Waaw, man day directeur u daara sunu année bii weesu.
Waaw.
Sëñ Babacar dama ko mujj yaram.
Ndeysaan.
Bi muy def discours, bokk na ci la mu waxoon.
Waaw.
Maa ngi doog a xam nag Sénico li ñuy doon daj.
Waaw, wallaay, wallaay.
Mburu, mu ne mburu la mu daj ci taal.
Ca fuur ba, wallaay.
Mi ngoog. Bon, léegi ni ñu organiser mbir mi, sëñ Jili, mooy bu ñu defee concours bi ci at bi, at bee du am concours.
Waaw. Waaw.
Moo tax daaw amoon na concours international.
Waaw.
Ren du am concours.
Du nekk international.
Waaw, mais ren nag, macha Allah, suñu rakk yi ñu dénk réew mi, yàlla na Yàlla dëgëral leen.
Amin, amin.
Ak ministère bi, dañ ci def nag ay yokk yu ama am solo. Bokk na ci journée boobu nga tudd.
Waaw.
Muy panel.
Muy am CICAD.
Waaw, panel bi war a am CICAD.
Waaw, centre Abdou Diouf.
Nga xam ni journée bi mi ngi nekk le 28, mais avant muy ñëw ci le 27 bi.
Le 27 muy àllarba.
Muy àllarba bi.
Incha Allah, waaw.
Ci la ñuy amal ci CICAD, centre conférence Abdou Diouf, ñaari panel yu am solo. Benn bi ci suba gi, benn bi ci ngoon gi.
Incha Allah.
Parce que dañu gis ni laaj nañu jàngataat sunu magi réew Liggéey yu rëy yu am solo yi ñu def ci daara, yi ñu def ci alquran. Loolu ci la ñu tànn ay boromi xam-xam yu mag. Incha Allah ñu di ci invité jullit yi ci Sicap, ci àllarba ji ci suba gi.
Dañ koy xëye, waaw.
Dañ koy xëyee. Ci ngoon si ñu war a ñëw ci temu léegi yan xàll la nguur gi war a xàllal daara, dugal ko ci biir système éducatif bi, ba waa daara gi ci seen bopp, njàngum alquran gën a saf sap ci biir éducation bu Sénégal. Xam ni kuy wax ak njàng ak njàngale ak yar, alquran ca kanam la war a nekk.
Ci lu wér.
Loolu mooy temu ngoon bi. Boobu it direction bi mi ngi ci di ko waajal, ànd ak ay borom xam-xam yu mag. Ñu war cee teg ay orientation yu am solo, incha
Allah. Incha Allah. Kon ma nga kon le 27 muy àllarba, diggante 10 waxtu ci suba ba 4 waxtu ci ngoon, incha Allah, ci centre Abdou Diouf. Ci ëllëg sa nag, ni ñu ko doon waxee léegi, muy le 28 bi, incha Allah, 10 heures, bëgg nañu fu fi nit jóge rek ci biir réew mi ak li ko wër, 10 heures fekk la Dakar Arena. Nga xam ni ni ñu ko defee woon daaw, ndongo daara yi jóge fu nekk ànd ak seen sëñ daara, àndandoo ànd bu rafet, ñëw déglu alxuraanul karim, sargal ñi nga xam ne ñoom ñooy jongante grand prix chef de l'État boobu. Daaw président Macky Sall joxe woon ko, ren jii président Bachir Diomaye moom mooy ki nga xam ni moom moo koy joxe. Ñu ngi koy ñaanal wér ak mucc ba li ñu yéene ñoom it ci alxuraan, ñu am ci lu kawe njort. Cheikh Mansour, balaa ngay jeexal, am na jéego yoo xam ne état defoon na ko daaw ba ñu waxoon ni daañu jël ci budget éducation nationale lu tollu, yaakaar naan ci 6 milliards yoo xam ne dafa war a dem ci daara ak ay sëñ daara. Loolu fan la ci état toll?
Jërëjëf sëñ Jili. Tudd nga loo xam ne waa daara ñu ngi ko doon xaar.
Alhamdulilah.
Ndax dinaa wax toujours ni daara dafa am àq ci réew mi.
Ci lu wér.
Pas ay sarax.
Ci lu dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay.
Pas ay sarax.
Dëgg la, wallaay, warta nekk sarax.
Daara yi amuñu subvention bu jóge état, mosuñu ko am.
Te jaaduwul.
Lu dul jullit yi. Daara joo ci dem, ay jullit ñoo takku yor daara ja. Bu loolu amee nag, ñuy dund ay jafe-jafe. Bay jël ay raaya international. Maa ngi fàttaliku daaw jeeg, président Macky mu ni woon comme que dañuy dem di jëli ndam, nañu leen woo ñoom it ñu ñëw fi.
Ñu ñëw, waaw, dëgg la.
Loolu moo indi
international bi, waaw.
Donc loolu nag moo tax ñu sëriñ daara yu bëri biñ jëlee kaddu, dafa feeñ ci biir kaddu yi. Tumuranke bu daara tumuranke.
Dëgg la.
Ci la président wax ni kon budget de dotation bi, nan ci coof 2 %. Mu ñu xayma ko mu toll ci 6 milliards. 6 milliards yooyu ñu war koo séddale daara yi. Boo ko déggee day niru lu bari. Waaye buñ ko séddalee, ku nekk as comp la ci am, parce que daara yi dañu bëri.
Dañoo bëri, macha Allah.
Lépp 20 000 daara.
Wallaay.
Dañu bëri.
Dafa bëri, dëgg la.
Donc loolu nag dafa tagge témbe woon. Daaw ñëwut. Fan yi nag yëg nañu ni Ñoo ngi koy bëgg a tàmbali.
ñu ngi ci.
Yaakaar nañ balaa le 28 bi ñu jox.
Ah.
Man nag damaa jàpp ni, sëñ Jili, dañu war a def rappel bu daaw ba ak bu ren bi.
Waaw. Mooy jaadu.
Te 2024 bi daanaka jeex na.
Dëgg la, waaw.
Bu leen neexee sax ñu boole ñetti at.
Ñu boole ñetti ñu joxe ko.
2023 bi, 24 bi ak 25 bi.
Amiin waay, amiin.
Day baax ndax daara yu bëri ay mbaar la.
Amiin, dëgg la, wallaay.
Am nañ problème mu ceeb.
Wallaay, wallaay.
Problème mu suukar.
Wallaay.
Problème mu courant. Problème mu problème mu problème.
Jeex, wallaay.
Yu dul jeex.
Wallaay.
Daara yi sonn nañ, sëñ ji.
Wallaay, wallaay.
Kon donc état bi ñoo ngi koy ñaan ci bëgg gi ñu bëgg daara. Nañ ñu defal rappel. Daaw, bu ren bi ak bii di ñëw.
Amiin waay, amiin. Jiital 2025.
Bu fekkente ni préparé wuñ ko, buñ duggee janvier rek, nañ ñu jàppale ñu jox daara yi seen comp boobu.
Mën na ko bu baax.
Te comp bi gëm naa ni état bi moom da koy yokk. Au lieu mu nekk 2 % rek, dañ ko def 4%.
Waaw, ndax ñoom fi ñu teg daara ak nitu daara.
Parce que yaa ngi wax léegi prix ya grand prix Sénico tegoon.
Yokk nañ ko.
Jàpp naa ni bu déwénee, parce que ren lañ koy commencé waajal. Comme waa Hizbut Tarqiyyah nañ daan def. Buñ màggalee ren ñu ni tey la ñu tàmbali waajal bu déwén bi. Kon donc jàpp naa ni
Te de woon 30 millions lañ jëm Sénico.
Le 29 février la ñuy tàmbali waajal bu déwén.
Waajal.
Xaw ma le 29 novembre.
Novembre, waajal.
Le 28 novembre la. Mais le 29 la ñu commencé waajal bu déwén bi.
ñu waajal bu
Ànd ak neexal yu rëy yi, parce que bu déwénee day ànd ak concours. Kon donc Jàpp naa ni budget dotation boobu, état bi da koy yokk, ndax état bi, jàpp naa ni tànki kanam rek la yam.
Ci lu wér.
Ci daara, mais du ci am tànki ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la. Ndax jongante yi am barki démb rek feeñal na bu baax état fi mu teg daara ak nitu daara, ndax yaakaar naa ni ñoom seen bopp rek seen liste bi bare na ay doomu daara yu ci nekk yoo xam ni loolu yëpp pour bu ñu demee ca pencum ndaw réew mi mën fa taxawal daara bu baax ak ñooñ daara.
Doo dama la ci yokkal sax ci ñi war a ñëw. Dafay daal di doubler la ñëwoon daaw.
Macha Allah.
Te dañ am yéene yónnee leen ay car.
Waaw waaw Mu indi leen, dëgg la.
Mu indi leen. La ñuy xewloo ñoom ñoo koy gàddu.
Te loolu yëpp budget la.
Xaalis bu bari la.
Xaalis bu bari la.
Lu mat 6500.
Nit la ñuy seenu.
Non, ci ay sëriñ daara.
Ay sëñ daara, loolu bari.
Loolu mosul am Sénégal.
Déedéet, déedéet, déedéet.
6500 mooy
500, 6000 ak 600.
Ak 500.
Waaw, 6500.
Ak 500. Moom la ñuy xaar pour ñu ñëw.
Xaar pour ñëw.
Séddale nañ ko ci région.
Waaw, te sëñ daara yooyu ak seen ay ndong yi.
Ak seen i ndongo. 14 régions yëpp daañu leen yónnee ay Dakar Dem Dikk.
Ay bus. Yu leen indi.
Wala Sénégal Dem Dikk. Pour ñu indi leen.
Macha Allah.
IA yi ak gouverneur yi. Actuellement ñoo ngi organisé wu di waxtaan ak borom daara yi. Fédération bi ak association daara yi pour ñu xool nan la ñuy def.
Macha Allah.
Ba région bu nekk jël ci li nga xam ne moo di quota.
Macha Allah.
Kon mbir mi daje bu rëy la. Mais nag daje bu organisé wu la. Ñu ko bàyyi xel bu baax.
Tubarkalla.
Kilifa diine yi ñoom it def nañu tournée, yóbbul leen seen invitation. Parce que kenn du wax daara te waxoo kilifa diine yi ak imaam yi ak association islamique.
Macha Allah.
Sëñ ji.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf waa régie, ñu ngi may soññ. Jërëjëf Cheikh Mansour, béggati nañu bu baax a baax ci leeral yi nga xam ni leeral nga ko ci journée internationale daara bi nga xam ni journée nationale bi war a am le 28. Waaye ñu fàttali ni incha Allah le 27 àllarba rek daañu yendu sikat waxtaane fa bu baax li nga xam ni moom mooy gën a doxal mbirum njàng mi ak njàngale mi ci jëm ci alxuraanul karim, teelu sunu borom bi subhanahu wa taala. Ëllëg sa di alxamis ñu seenu son excellence chef de l'état, gannaaw bu délégation yi jógee fu nekk ci biir réew mi, ñu sargal ko, waaye moom it mu njukkal ñooñ daara ak mboolem gouvernement am. Kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Di leen fàttali rek xelkom gi nga xam ni ñu ngi koy waajal. Sëñ Saliou Amar imam, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di fàttali itam ñoom waa jéemul ñi ngi départ le 6 incha Allah, jéemul la ñuy départ. Sëñ Ablaye Seck ak Pële Seck, Xaadim Amar, ñu waa Amérique yi, ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax. Di fàttali itam incha Allah màggaluk sëñ Mbàkke Kanni Bousso gannaaw suba la fee ca Touba Daaru Xadim. Di leen ko fàttali bu baax a baax, xam ngeen ni amoon nañ fi jataay waxtaanee ko bu baax. Màggaluk Mbàkke Kajoor gi ñu leen doon junj léegi, moom it dibéeru gannaaw suba bu dellu see lay doon, muy le premier. Ñu ngi leen koy fàttali. Ñu ngi waajal itam Grand Bassam le 14 ak le 15, waaye lu ko jiitu le 13 ak le 14, journée Cheikh Oumar Foutiyou Tall bi am fii te Cheikh Oumar Thierno Bachir di ko woote, Thierno Bachir Tall di ko fekk si fii ci Mamel, avenue Cheikh Oumar. Moom it ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xew-xew yi. Santaat bu baax ñi nga xam ni saa su nekk ñi ngi ànd ak ñun jataay bi, diñu ko toppal bu baax a baax. Di leen tàgg itam jëmm ji ngeen jàkkaar lool di waajuru Pape Lam mi nga xam ni mi ngi fii, photographe la ci biir kër gi. Yàlla dogal mu noppalu bés na ko tey àjjuma ji weesu. Ci turu président Youssou Ndour, groupe bi yëpp ñi ngi koy jaale Pape. Moom it mi ngi sant bu baax ñëpp, di sant bu baax sëñ Moutala Amar. Sëñ Moutala moom it taxaw ci taxawaay bu am solo. Président Youssou Ndour ak mboolem groupe bi itam ñoom it taxaw ci taxawaay bu am solo. Soxna suñu génne léegi muy sunu waajur woowu, soxna Ndeye Fatou Niang, di waajuru Cheikh Mamadou Moustapha Seck, sunu wëllëre, ñu màggandoo Ndar, moom it di suñu bokk ci suñu ndeyu daayira, daayiratul Mubarak li ahlil xadim bi la musharak. Démb rek sëñ Ismaïla Diop mi ngi may xamal ne bu yàggul rek jël na moomeem ci daayiratul Mubarak. Kon ñu ngi koy jaale waa Ndar yëpp, waaye di ko jaale it sëñ Abdoulaye Khadim Sarr bu daayiratul Mubarak li ahlil xadim bi la musharak. Mouhamadou Moustapha Seck moom nga xam ni kenn la ci man, moom it ñu ngi ko koy jaale ak mboolem ñi nga xam ni ñooy njaboot gi ak waa Looda yëpp, waa Ndar yëpp sax, dama naan sax waa Sénégal yëpp, moom ñëpp la bokkal. Ñaan sunu borom teeru ko ca barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xare ka àjjana firdawsi.
Kon Cheikh Mansour, nga tàggatoo, ñu yëkkati jataay bi.
Waaw, di la sant, di la gërëm ak waa kër gi yëpp, di ñaan suñu borom suñu bis bu rëy bii nga xam ne bis du ko gën a rëy. Ndax alquran lu mu àndal, da loolu day rëy.
Dëgg la.
Di ñaanal président de la république ak gouvernement am, premier ministre am, assemblée bu bees bi. Yal na Yàlla defal leen lu ëpp la ñuy njort ci ñoom.
Amiin.
Yaakaar yi rëy na lool fa ñoom. Waaye yal na Yàlla woyofal leen Yàlla.
Amiin, amiin.
Kon ba le 28.
Incha allah.
Ak le 27.
Ak le 27, incha allah.
Ca Sicap, incha allah.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Dia Xaadimul Xuraan ak doomu ndeyam sëñ Moustapha Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ni sëñ Seck C3S ñi ngi waajal yaatal mbindum Alxuraan bi, concours bi dana am ci weeru koor gi incha allah. Sëñ Talla Diop, macha allah, régionalu département Dakar jeex na keroog gaaw fi mu toll nii, yéen a ngi demaat ci yeneen gox yi ci biir réew mi. Bu jeexee di nga ñëw fii leeral nu bu baax a baax waajtaayu concours international bu Sénico bi nga xam ni ren jii dañuy def compétition bi ci biir Sénégal, bu déwénee ñu daal di defaat international bi ni ñu ko defee woon at mi nga xam ni ci la ñu génn. Sant bu baax sëñ Ablaye Tage, borom këru soxna Muminatu Kebe mu sëñ Saliou, ziar leen ak xale yi ñoom ñëpp rek. Cheikh Bamba, maa ngi lay nuyu di la ziar, ziar sëñ Amadou Diagne Fojeka, suñu doomu ndey boobu, ziar sëñ Pape Mor Lissa Ndiaye, di ko sant bu baax a baax. Baye Souley Diagne, ñu ngi koy ziare di ko sant bu baax a baax, ak mbooleem ñi nga xam ni ajuma ju nekk ñi ngi ànd ak ñun jataay bi, sëñ Moussa Fall vite fait, sëñ Bamba Kebe, sëñ Modou Fall, waa kër Baye Ndama Fall moom sëñ Mahmoudan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Sëñ Ablaye Ndiaye, ziar leen bu baax a baax, jagleel nuyoo ak ziar bu baax itam sëñ Cheikh Awa Balla Ibnu Cheikh Mohamad Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mohamad Fadal, sëñ Abol Baraka ak ñi nu njaboote ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Santaat bu baax nag waa régie ñi ma àndal tey, Laasana, jërëjëf, liggéey bi rafet na. Mansour ci wàllu son bi, ñoom Babacar, soxna Yacine ña fa nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Seen cant nag day daal di wéy ba ci borom kër gi, président Youssou Ndour, ak mboolem ñu nu booleel ci liggéey bi, sunu directeur télévision Sidi Makhtar Ndiaga, sama seexu màkk, directeur programme Boubacar, ñi ngi nuyonte léegi, ak mboolem ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi, seen doom directeur général Birane ak waa kër gi yëpp. Santaat leen, gërëm leen, ba àjjuma incha allah ñu àndaat ak yéen. Zidna yaa fataax kulla yawm sahadatan wa Cheikh Mansour ñaanal.